Waa kii Maître Ciré Camara la, moo delluwaat fii nii di def waxtaan bi ci thème bu la USCIS, mooy immigration, mooy gouvernement bi seet see sa kër pour leerlu ndax yow mariage bi ngay def mariage bu am na wala amut. Waaw, dina jaaxal ñu bari, waaw, mais lu am la. USCIS officier yi dañuy dem ci léeg-léeg ci kër yi pour leerlu ndax mariage bi am na. Defuñu ko nag ci état yëpp, am na ci état yoo xamante ni lay gën a am, mais New York bëriwul. Donte New York bëriwul, lu mën a nekk la. Donc moom moo tax ñu def waxtaan bi pour xam déjà pourquoi ñoom ñu koy def benn. Ñaareel bi aussi tamit, buñ ko defee, nan lañ koy defee ñoom. Ñetteel bi mu gën a am importance moom mooy buñ ko defee, yow nga gis sa bopp ci condition boobu, nan ngay war a réagir, parce que loolu day am importance trop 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 ci sa case bi nga xamante ni lay am. Bu njëkk ba, lu tax ñu koy def? Bu le passé maa ngi doon def waxtaan ci maanaam red flag yi, moom mooy li nga xamante ni moom mooy tax ba kii war a décider sa case bi am ay jiixi jaaxa ci sa case bi. Te loolu bokkoon nañ ci tomb bu bi ñu ci tegoon tànk, moom mooy ki nga xamante ni dëkkul ak soxnaam, am na social wala yoo xamante ni wan na gouvernement bi que buñ ko dugalee. Ma jox la exemple: kii mi ngi ci état wu Michigan, kii nekk état wu New York, ñu ne dañuy marié. Loolu dafay nekk loo xamante ni dinañ ci xel ñaar. Te nan lañ koy defee nag ñoom? Moom mooy le plus souvent buñ koy def, dañ koy def boo defee interview ba pare, parce que li ñuy bëgg moom mooy dégg yow sa version. Buñ déggee sa version, léegi jéem a wut ay preuve. Ci boobu waxtaan yi ñu waxoon bële passé, ñu ngi ciy wax ne ñoom dañuy def li ñuy naan ay enquête. Dinañ dem ci nit ki bu amee ay social media, muy ay Facebook ak yooyu, jéem a def léeg-léeg ci amee. Bu ñu mënee woote aussi tamit, muy ñi nga dëkkal ak yooyu, léeg-léeg dañ koy gis ñu def ko. Bii nag dafay nekk ci xeet boo xamante ni dañuy dem sur le terrain. Waaw, nu ñu koy defee aussi, ban heure la? Le plus souvent dañ koy def ci fajar ji, heure yoo xamante ni ñoom da leen di leer ni nit ñi xëyaguñu. Ay mën na nekk 7 heures du matin, mën na nekk 6 heures du matin avant gars yi ñëw. Bu ñu ñëwee, dañuy fëgg bunt bi. Buñ fëggoo, ñu présenté wu ne ñoom ñooy officier bi. Waaw, ñaareel question bi moom mooy: yow lan moo nekk sa taxawaay, nan nga war a comporter? Waroo paniquer, parce que loolu laay wax, koo xamante ni par exemple làqoo dara, waroo paniquer. Donc laaj bu njëkk bi moom mooy ndax yoon may na la nga ubbil leen wala nga ñàkk leen bañ a ubbil. Bu la neexee nga bañ leen a ubbil, waaye loolu du stratégie ni ñu ko gisee, parce que ñoom soxlawuñ la, yow yaa leen soxla. Ginnaaw yow yaa leen soxla, doo bëgg retarder sa cas. Donc ubbil leen, parce que boo leen bañee ubbil, dafay mel ni que ñoom doute yi ñu am da nga ko confirmer rek quoi. Waaye yoon may na la ko. Bu ñu duggee it, yow li nga war a def moom mooy, bu njëkk bi moom mooy fexeel ba nga xamante ni nga jël bic ak feuille, parce que tamit bëgg nga noter. Fexe officier bi moom turam nga xam ku mu doon, question yi ñu lay poser aussi tamit, parce que li ngay bañ moom mooy ñu wax loolu loo xamante ni waxoo ko. Kon jël ay notes tamit lu am solo lay doon, dégg nga. Boo amul lenn loo xamante ni pratiquement ngay fexeel ba tontu yi nga xamante ni ngay tontu na nekk tontu yoo xamante ni du la indil ay problème. Maanaam tontu ci question bi soxlawul, mooy conseil yi ñuy joxe nit koo xamante ni buy def defi interview, bu mu tontu luñ ko laajul, te da fexe lépp loo xamante ni mu tontu ci question bi, parce que nit ki war na leerlu ne li ngay tontu noonu ñoom mën nañ ko utiliser ëllëg ak ci yow. Beneen bi moom mooy bu nekkee ñëw nañ ci kër gi, nga ubbil leen, ñoom ñu dugg, waaye sa borom kër wala sa soxna nekku fa, loolu tamit amul problème, ndax ñoom dañoo doon dañuy jéem a essayer rek heure bi nga xamante ni nañ yaakaar ne dinañ leen fekk yéen ñaar. Mais boo leen joxee explication boo xam ne xel nangu na ko, nit ki nekk fi dafay liggéey, ñoom lu ñu war a mën a nekk la. Léeg-léeg nga gis nag des fois ñu jéem a woo nit ki pour leerlul, seet ndax dana décrocher. Bu décrocher, ñu laaj ko foo nekk ak yeneen yeneen, seet ndax dana ko confirmer. Moo tax may wax rek, lépp loo xamante ni maanaam dëgg la, day yomb bu baax pour prouver ko. Bi may daanelee rek moom mooy bu nekkee yow da nga am looy nëbb, yoon may na la yow it premièrement nga bañ leen a indi ci biir, mais dalay leer ne kon donc ce cas bi nga xamante ni moom nga am, doo ci am ndam. Ñaareel bi aussi tamit moom mooy bu ñu ñëwee di la poser question, yow am nga droit bañ a wax, maanaam droit wu garder sa silence, parce que léeg-léeg ñàkk bañ a wax moom mooy gën wax wax joo xamante ni da lay dugal.
Loolu nañ ne pratiquement tey lañ leen indiloon te jox leen exemple ak misaal bi kaawu kenn koo xamante ni dal na ko, parce que day dal nit ñi ci bari, surtout am na yenn état yoo xamante ni lu ama am la. Moom dafa te pourtant mariage am lu am la, nekk ak soxnaam, mais léeg-léeg da ngay ni nekk ci benn état boo xamante ni liggéey yomb fa, wala peut-être état bi mu dendal nga xamante ni même pas ay 15 minutes wala 20 minutes foofu la liggéey di gën a yombe. Ngay dem foofu nag di maanaam daan sa doole, léeg-léeg week-end bi ngay dellu seeg yooyu. Mais ñoom ñàkk dëkk bi dafa leen di indil problème, à moins que nga wax leen wala nga jox leen explication boo xamante ni xel nangu na ko. Mais exemple bi ñu lay jox moom mooy kii def nañ interview ba pare, ginnaaw ñoom dañoo am jiixi jaaxa ci ndax am naam amul, ñu dem ci këram fëgg ko. Bañ ko fëggee moom ku góor ki, parce que ci beneen état bi mu jegal la am ab néeg rek, parce que liggéeyam comme day liggéey guddeeg yooyu, week-end bi lay dem. Soxna si nañ fa fekk. Ban fa fekkee soxna si, premièrement moom lay advice bi moom mooy boo ñëwee soxlawul ngay fitnawu, parce que ñoom it da nga leen war a respecter, xam ne seen liggéey rek na ñuy def. Ginnaaw seen liggéey nañuy def te question yi ñu lay poser pour gaawal yow say mbir la, yow waroo cee mer ak yooyu. Léeg-léeg nag dina am surtout soxna yi nekk ci réew mi fii nii dañuy ànd ak xatar. Donc te loolu day yàq case bi. Moo tax dañuy bëgg koo xamante ni am nga kiiwu green card bu nekk nga xamante ni da ngay préparer soxna si nga bàyyi ci kër gi wala sa borom kër moom mu xam ne éventualité boobu loo am la, te du yoon may na leen ko. Li mu def moom mooy dañ ko njëkk poser question: ana waa ji? Mu ne nekku fi tey, te expliqué na lu tax nekku fi. Gars yi ne ko est-ce que mën nañ dugg xool néeg bi? Mu ne leen ubbi leen néeg bi. Ba mu ubbi, ñu ubbee néeg bi gis ne benn njegenaay fa nekk. Xam nga néeg moom bu ci ñaar nit di fanaan dana am ñaari njegenaay. Ñu ne ko waaw, mais moom fu mu ne? Lu tax rek nga am benn njegenaay? Mu ne ma fanaanu fi démb. Xam nga, may jox leen explication boo xamante ni xel nangu na ko. Léegi ñu ne ko wan ñu ay bagages am fii ci kër gi, ndax nit bu dëkkee ci kër gi war naa am ay bagages. Te boo xoolee nag laaj yi ñu laaj yépp yu tegginu la te lu war a mën a nekk la, ndax nit bu dëkkee ci kër di nga fa gis ay dàllam, wala mu am photo bu fa nekk ci miir bi, wala boo duggee closet tam mu am. Léegi ñu ne ko ana bagage su waa ji? Mu ne leen moom kat commandis bagage am da koy bëree bàyyi ci otoom ak yooyu. Loolu dafa gën a indi jiixi jaaxa, te pourtant donte mariage bu am la, dana rek dañ ko fogeewul woon te préparé wuñ ko woon. Mais question yi ñu posé ay question yoo xamante ni xel nangu na ko ci. Moo tax case boobu dañ ko mujjee dinaay, parce que te lu tax ñu dinaay ko, dañ ko teg ci loo xamante ni moo tax chaque fois léeg-léeg da nga koy ëlbati seet bu doon yow la, yow noo koy xalaatee, ndax sa xel dana ko nangu wala doo ci am ay sikki sàkk ak yooyu, parce que ba ginnaaw fekk ñu fa benn bagage ci góor gi, ñoom daf leen firndal rek ne dëkku leen fi quoi. Loolu lañ leen indiloon tey. Stay safe and know your right.